Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على الفاتح الخاتم سيدنا محمد الناصر الهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokki jullit yu tedd yi, ñoo ngi leen di nuyu ci juróomi baat nu Yàlla boole, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi ndokkeel ñëpp, di ziyaara ñëpp ci weeru tedd wi di weeru koor. Ñu ñaan Yàlla mu tàmbale ak jàmm, àggale ak jàmm. Yàlla nungul nu sunuy koor ak nawaafil yi, tilaawatul quraan yi ak sadaqa yi yépp. Nu fekkee at yu bëree bëri bëri, tabaarakallah. Ñoo ngi jiital ci nuyoo bi maam Serigne Thiénaba, maam Xasan Seck, di ko ñaanal Yàlla, tabaarakallah, Yàlla yàggal ko, Yàlla gën ko dëgëral, sàmm ko ci zaahir ak ci baatin, moom ak li njaboote lépp. Di nuyu bu baax Serigne Ousmane Seck mi nga xam ne mooy imam bu jàkka ji, Serigne Daara Mohamed Cissé Baye Alpha. Di nuyu bu baax Serigne Babacar Cissé mi nga xam ne, tabaarakallah, ni ma ko baaxoo waxee, tafsir bi ñoo ko dooroon ci biirum néeg, tabaarakallahu, ba tey jii mu ñëw fii ci jàkka ji. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax, masha Allah, tabaarakallahu. Di nuyu bu baax sunu sang yu tedd yi, nuyu Alpha Sarr moom it, tabaarakallah, ak Taala mi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci fexe ba, tabaarakallahu, mën ko jël muy Thiénaba TV. Tabaarakallahu, ñu del siwaat nag ci kàttanal Yàlla ci tafsirul Quran bii. Ñaan Yàlla, Yàlla sotti barkeb alquran sunu kaw, waaye sotti ko seen kaw ak fu jullit mën a nekk rek di topp tafsir bi. Ñu ngi taxawe woon ci suuratu Hud, tabaarakallahu, foofu la ñuy tàmbalee, insha allahu rabbi. Saar wi di suuratu Hud, tudd gi mu tudd baatu Hud, di ab yonantu bi Yàlla boo xam ne Yàlla moo ko yónni woon ci nitu Aad yi. Moo tax mu tudd ko ci saar wi, la mu tuddee ko saar wi, mooy tuddee lépp ci turu lenn. Saar wi nag Màkka la wàcc, ba mu mooy aqimi salaata ak leem wax na fa laallaka taariku baada ma yuuxaa. Saar wi ay aayaam 100 aaya la ak 23, ñenn ñi ne 100 aaya ak 22. Su ko defee, thème boo gis nag, saar boo gis ci alquran am na thème bu muy traité. Thème bi saar wi di traité mooy al aqida, muy pas-pas, wala ibada ak jaamu Yàlla. Gannaaw boo amee pas-pas, nooy jaamoo Yàlla, wala boo nooy jaamoo Yàlla bu gannaaw ba nga amee pas-pas, ak boo jaamoo Yàlla ba noppi, fan ngay mujjee? Loolu lay saar wi di jàngale. Mu di la ko jàngal nag, waaye jaaree ko ci ay xisa. Moo tax dana ci tudd Noox, tudd ci yonent Yàlla Hud mi mu tuddee saar wi, tudd Ibrahima ak boppam, tudd Muusa, yonent Yàlla Suaybu, ba ca Luut, Ibrahima ak yépp mu tudd ko ci saar wi. Mu ubbee saar wi nag nam daan ubbee yenn saar yi, muy uruuf muqattaa yi, muy alif, laam, raa, moom lay ubbee saar wi. Su ko defee yeneen yi, bu ñu àggee ci yenn barab yi, ma leeral ko, insha allahu rabbi. Moo tax mu ni bismillahi, sos na ma sama wax, tàmbalee ko ci tudd turu buur bi, arrahmaani, kay xéewalaa kon bépp mbindeef fii ci àddina, Yàlla moo tudd Rahmaan. Arrahimi, kay yërëmaa kon képp ko soob fële ci àllaaxira, wala kay xéewalaa kon képp ko soob fële ci àllaaxira. Mu ni alif laam raa.
Yàlla rek moo xam lim namm ci alif gi ak lim namm ci laam gi ak lim namm ci raa gi. Boo demee nag ci nitu Yàlla yi, ñoom ñi nga xam ne Yàlla xamal na leen, boo leen dénkee sa nopp, ñoom ñu wax ni alif gi daal dafay wax rek, dafay junj ni, dafay wax ni mooy azaliyatul ilaahi, cosaanu gi Yàlla cosaanu, moom képp moo fi nekk, moo fi jiitu ba fi dara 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 nekkul, moom Yàlla. Buy laam gi ñu ni mooy lawaasimul ubudiya, wareefu jaam bi dëgg-dëgg ni mu war a jaamoo Yàlla ca julli ya, ca woor ya, ca azaka ya ak ca aj Màkka ga. Raa gi mu ni raatul mushahadati zaati yi, mooy jaamu bi Yàlla bi bu jaamoo Yàlla ba tabaarakallaahu dugg aljana, Yàlla wan ko jëmmam ja, noppalu nga muy noppalu dëgg-dëgg ci lépp, ci bépp coona, loola lay raam gi, raa gi di taxawee. Su ko defee nag mu moom la ubbee saar yi, muy alif laam raa, loolu la ubbee saar wi. Su ko waxee nag ba noppi nag, lu ci gën a bëri su ko ubbee uruf muxatta yi, da ciy teg téere bi muy Alquran. Moom la jàng ne kitaabun, lii ab téere la, uxkimat, boo xamante ne xereñeef na ko, xereñeef na aayaatuhu, ay aayaam. Li tax nag mu xereñ mooy min ladun hakimin, dafa bàyyikoo ci, ak waaleykum salaam Muhammad, min ladun hakimin, dafa bàyyikoo ci ku xereñ. Kon nag ku xereñ, lu bàyyikoo ci moom dafay xereñ. Su ko defee mu ni summa fussilat, topp leeraleef na, mooy faram fàcceef na, aayaatuhu, ay aayaam moom Alquran, min ladun xabiirin, dafa bàyyikoo ci ku xam mbiri biir yi comme ni mu xamee mbiri biti yi. Loo tax téere bi mel nii mu mel. Gis nga kon tuddee na ko kitaab. Lu tax loolu mooy Alquran li annahu tuktab, des koy bind bil yeddi. Dana ko tuddee Quran ndax lan? Li annahu tuqra bil lisaan, dañ koy jàng ci làmmiñ moom Alquran. Gis nga kon mu ne aaya yi xereñeef na ko ndax dafa bàyyi koo ci ko xereñ. Yàlla ko xereñ la. Xereñam gi dem na boo demee ci téere bi ba xool suuratu Fiil, alam tara kayfa fa'ala rabbuka, ba mu jeex, ba mu ca noppee daa indi li ilaafi Quraysin, mooy bi mu faagaagalee Abraham yi nga xamante ne moo màngoon fukki ñey ak ñeent di dogaale foofa dëgg-dëgg ak lu ko neex mu def foofa, Yàlla da koo faagaagal ba mu jeex, mu doog a wax na li ilaafi Quraysin, nga xam ne njëgg gi doon bàyyi koo Màkka di dem Saam, kenn dootu ko dogaale. Loolu rek ci xarañ ak Yàlla la. Waaye gis nga ko mu ne aaya tamit faram fàcce nañ ko, leeral ko, ndax lan? Min ladun xabiirin, dafa bàyyi koo ci ko xam mbiri biir yi, xam mbiri biti yi. Léegi nag Yàlla ne wàccee naa Alquran ngir lan? Allah taabudu, ngir ngeen bañ a jaamu, illa Allah, ku dul Yàlla. Comme na docteur Adayim waxoon rek, innama tawxidu ijaabun wa salbun wa fihima asmun wa imdaaw. Tawxid daal mooy nga dàqal Yàlla lépp loo xamante ne Yàlla yelloowu ko, waaye saxalal ko nag tabaarakallah kennam gi, nguuram gi, tabaar ak kàttanam nga la Yàlla ci moom lépp. Léegi nag mu ne inna yi naka man, wala inna nii naka man yonent bi, lakum, pour yéen, nadirun, aji waar laa, aji xupp laa, minhu, bu bàyyi koo ci Yàlla, waare bu bàyyi koo ci Yàlla. Dégg nga di wa basirun, muy bégal képp koo xamante ne ni topp nga ma ci aljana. Kon yonent bi nadir la waaye basir la. Moom la ñuy wax ne daful mafsada muqaddamun ala jalbil manfa. Da ngay jiital kay dàq lor, dooga tamit tabaarakallaahu dooga bijji njariñ. Kon yonent bi nazir la ba noppi, waaw, di xupp képp koo xamante ne tabaarakallaahu yaa nga ci yoon wu jaadu, waaye tamit di bëggal jullit na ca aljana. Su ko defee gis nga kon diiru mu nekk Màkka 13 at yam fa def, lam doon wax leen rek la, mooy xettali leen seen ruux yi ci tàkk-tàkku safara. Daal jamia li kay yaatu ilayhi maan mukarriran anqisul arwaax min xutumi, loolu la borom biim yow yi. Su ko defee kon loolu la wax. Léegi nag ma ngay continuer di wax, mu ni wa an istaxfiru, ne ngeen jéggalu, rabbakum, seen boroom, summa tuubu, topp ngeen dellu, ilayhi, ci Yàlla. Su ko defee yu mattiakum, dana mu xéewal leen, mataan, xéewal, xasanan, bu rafet, ilaa ajalin, jëm ba dele, musamman, ba di bun xam, ba di bun tudd. Kon gis nga ko noonu, ne na ngeen jéggalu Yàlla, Istixfaar mooy lan? Istixfaar mooy jéggul Yàlla gannaaw ba nga defee bàkkaar. Istixfaar nag meññet ma cay génne mooy tawba. Moo tax istixfaar tawba du benn. Boo jégguloo Yàlla ba noppi nag, la cay génnee mooy nga takkaayoo jikko yu rafet ya. Tabaarakallaahu, loolu mooy tawba. Gannaaw ba nga jégguloo Yàlla ay bàkkaar, la cay meññi ko nag dëgg-dëgg mooy tawba, mooy nga takkaayoo jikko yu rafet. Waaw, loolu la. Kon dafa mel ni rek bi maanaa dafa mel na ndox, nit dafa mel na ndox ngay wax. Ndax ndox daal bala nga ci mën a jàpp, bala nga ci mën a laab, dafay set, bi maanaa dafay set wecc ci melo ak ci cafka, ak tamit bi maanaa ci melo, ci cafka. Waa kay, ak ci xet yépp. Kon nag doomu aadama noonu la mel. Soo xasee tabaarakallaahu taq ci ay bàkkaar, dafay mel da ngaa taq ci xet, taq ci melo, taq ci lépp. Ndax nit ki gis nga bu naanee sàngara, na muy xeeñ ak yi ci aju. Kon istixfaar boobu nag dëgg-dëgg meññeen ma cay génnee mooy tawba rek. Moo tax mu ne wa an istaxfiru rabbakum summa tuubu ilayhi. Su ko defee ngeen dellu ci Yàlla, mu ne yumatti'ukum, dana mu xéewal leen, mataan, xéewal, xasanan, bu rafet, ilaa ajalin, jëm ba dele, musamman, ba di bun xam, ba di bun tudd. Su ko defee nag kon gis nga ko noona, mataan xasanan, su ngeen tuubee rek tabaarakallaahu dellu ci Yàlla, Yàlla xéewal leen xéewal gu yaatoo yaatu, ni ma ko daan waxee, beekoor bi bàkkaar yi rek moo ko waral. Su ko defee kon gis nga ko mataan xasanan. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mus naa wax, fekk benn yahud dafa mus a dajeeg Xasan, surtout yonent bi, na ko: "Waa yow Xasan, sa yére yu rafet yi nga sol ak sa baxa yii nga xamante ne àdduna yaa ngi ko jekku, manqué woo dara, te yow sa maam daa waxoon ne adduniya, àddina, sijnul mu'min, mooy kasob jullit ñi, wa jannatul kaafiri, nekk bi maanaa àjjana yéeféer yi. Ak yow nii nga mel ak ni nga taaroo nii, sa baxa yi manqué woo dara." Xasan na ko: "Dangaa déggul sama waxu maam, waaye boo ko déggoon ba gis ëllëg yowmal xiyaam ci aljana, Yàlla la mu préparé jullit ñi ci ay xéewal ak yére yim leen fa préparé, yére aljana, soo ko gisoon da nga xam ni fii ma nekk nii man kaso la ci man. Waaye yow it boo xooloon ba gis mbugal ma Yàlla préparé yéeféer ci biir safara, da nga xam ni yow dëgg-dëgg fii nga nekk àjjana la ci yow." Kon gis nga ko noonu, ndax nag bi ma dañuy wax ne xasanaatul abraar sayyiaatul muxarrabuun. Waaw, nit Yàlla yi li nga jàppee ñoom bi maanaa xasana, ñoom loolu jàppee wuñ ko. Te dañuy foo leen fekk dañuy ñaan Yàlla sax bi maanaa dee ci dee bu métti ci yu mel noonu. Li nga koy gis mooy Yaxya, gis nga ko boppam ab yonentu Yàlla la. Lu mu waxoon: "Wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamuutu wa yawma yub'asu hayya." Waaye tiir bu muy génn àddina dañ ko rey. Aboubacar gis nga ko ñaanoon na jàmm, waaye dañ ko mititu jaanu moo ko jàpp, jaanu ko mat, mititu waa ko jàpp bàyyiwu ko. Noo ko noonu gis nga ko Ali, Omar ba ñoom ñëpp, ba ci Ousmane, ñoom ñëpp gis nga leen ñaanoon na jàmm, waaye teewul gis nga ko. Kon ñoom li nga jàppee bi maanaa xasana ak li ñu ko jàppee du benn. Loolu la wax foofu. Su ko defee moom la wax noonu. Léegi nag Yàlla continué wax, mu ni wa yu'ti, dana jox moom Yàlla, kulla si fadlin, bépp borom jëf ju baax, dana ko fay fadlahu, bi maanaa jëfam ju baax jooja. Wa in tawallaw, bu ngeen du mooyoo nag walif gëm dëgg, fa inni, naka man, axaafu, ragal naa man yonent bi, bi maanaa azaabu yawmin, mbugalam bis, aleykum, wàcc ci seen kaw, kabirin, bu mag a mag a mag a mag a mag. Ragal naa mbugalam bis këpp ci seen kaw su ngeen du mooyoo walif gëm Yàlla. Su ko defee nag mu ni te ilallaahi, ci Yàlla dong, wala ilallaahi, dellu na ci Yàlla dong, marji'ukum, ci ngeen di dellu, ma àtte leen. Wa huwa, moom Yàlla moomu di leen dajale waat nag ëllëg yawmal xiyaam, xadiirun, aji man la, aji kartanu la, ala kulli shay'in, ci def lépp lu mën a doon. Su ko defee gis nga ko kon, ala innahum yasnuuna, li ko tax a wàcc, dañuy wax ni Axnas ak Abu Jahli nag ñoom Walid ibn Muxiira, kàccoor yu bon yooyu nekkoon Màkka di tabaarakallaa weddi yonent bi ak juyoo moom di ko diingat. Axnas daan ñëw ci yonent bi jooy, gëmloo ko na ko yow laa gëm, man maa jullit ñoo ànd ci seen mbooloo laa bokk, fekk dara duxut ci dëgg. Su génnee jiw diine ji di saboote ak di yàq. Dañ daan def nag bu guddi jotee ñu dem ca pantere yonent bi di déglu muy jàng alquran ak neexaayu alquran. Bu jigéen ñu weddi yonent bi, bu guddee ñu dem dajaloo ci taatu néegam bu déglu muy jàng alquran. Ñu di ko def nag ba bis nag ñu wàññi ko nag, daje nag ci mbedd bi nag, ñoom ñëpp ñu daje ci benn mbedd. Kenn ku ne sa moroom foo jóge, mu ne ko yow foo jóge, mu Ne ah, lii nag baaxul de, lii bu ko xale gisee dañuy xam ne ñoo contre waaj ci bëccëg rek, waaye li muy wax dëgg la, lii bu mu amati. Waaw, mu ne nitu Yàlla bi naan uskuruhum, fàttaliku li yéefar yi, xatta dëlla la rocc ko nañ kullun képp kenn ci ñoom baadama am fadda gannaaw ba tase majlisu sumaari jataayu mbombalaan nga ixtilaafan ñuy këf yasxaa ñuy dox lil hujuri taaxaa jëm ci pantre yonent Yàlla Muhammad ba listimaa'i tanzili ngir ñuy déglu alquran fi asxaari ci waxtu njël, waaye usnuhum seen ngànt, usnuhum mooy neexaayu alquran. Fala ma taraahum ba gisante nag àlla duuxaa ñu di ko layal nag bi baarisil asxaari ci ay lay, ay ngànt. Kon gis nga ko noona. Waaw, moo tax mu ni alaa waawee, alaa dama ni innahum naka ñoom yéeféer yooyu yasmuuna ña ngay leem suduurahum seen dënn ya ngir fexeel Yàlla ak fexeel yonent bi. Li yastaxfu ñiy nëbbu, dégg nga de, wala ñiy jéem a nëbbu minhu ci Yàlla. Yàlla na alaa waawee, alaa dama ni ina yastaxsuuna waxtu ba nga xamante ne ña ngay sàngoo siyaabuhum seen yére ya di jëw diine jéeg di ko saboote. Yaalamu xam na moom Yàlla maa yusiruuna la nga xam ne ña ngi koy yelu di ko wax ndànk, wa maa yu'linuuna ak la ñuy fësal di ko wax ca kaw. Innahu naka moom Yàlla alimun aji xam la bi zaati suduur yi li nekk ci xol yi, li nekk ci dënn yi xam na ko de. Kon dëgg-dëgg lañ nekk di ko jëwe diine ji yépp ak di ko saboote, Yàlla xam na ko, dana leen ko fay. Dañ daan àndandoo di déglu yonent bi, waaye dëgg-dëgg su guddi bëccëgee na ñu koy jéem a weddi, te bu guddee ñu nekk ca pantre ba nag di déglu alxuraan ji. Bàyyi na loola mu wax wa maa min daabatin. Yàlla ngay wax ni amul lenn luy dukkat ci kaw suuf lu dul ba noonu Yàlla noo yor dëgg-dëgg ñoo war lu wërsëgam. Yàlla dara warlu ko, waaye lu mu warloo rek moo ko waral boppam, dara waru. Su ko defee nag moom lay jàng si noonu. Moo tax mu ni wama min daabatin, amul jenn aji dukkat joo xam ne mu ngi dukkat fil ardi ci kaw suuf, illa risquha, lu ba wërsëgam alallahi Yàlla moo ko warlu, moo ko tegoo, moo ko gàddu. Yàlla moomu nag wa ya'lamu xam na mustaqaraha, bi maanaa sa dëkkuwaay fi nga dëkk xam na ko, mustaqaraha maanaam fi nga dëkk, wa mustawdaa ak sa unwaan muy adresse ba. Kullun ku mu ci yi nga xamante ne dëgg-dëgg ñooy dukkat ci kaw suuf, seen dëkkuwaay ak seen mustawda, fii kitaabin ma ngi ci téere mubiinin bu fés, muy lawhul mahfuus. Yàlla xam na ko de. Kon gis nga ko noona, wërsëg yaa ngi noonu. Yaa yonti Yàlla Muusa, bi ko Yàlla bëggee xamal na ko duma fàtte kenn ci wërsëg. Bi ko Yàlla woowee mu ànd ak soxnaam dem ci àll bi guddi ak njabootam, sedd bi muy taw di ñebb ñebbal, mu dem ba ci àll ba mu lëndëm loolu, mu seen safara ci àll bi, mu bàyyi soxnaam ak njabootam, dox nag wuti nag boroomam nag war a wax ak moom, mu war ko yónni nag mu dem nag songu Firawna ak mbooloom ma. Muusa xalaat ci yoon wi ne waaw, man sama njaboot gi ma leen bàyyi fii ku leen di dundal? Yàlla bëgg koo xamal ne ko nag maa leen di dundal. Muusa romb benn doj rek, Yàlla na ko jëlal yat wi nga jàng ismilaay asam nga dóor ko ci doj wi. Mu dóor ko ci doj wi, mu xar, mu dóoraat ko mu ñetti xar-xar. Ci biir mu fekk fa benn doj boo benn sax boo xam ne ma ngay sàbbaa Yàlla naan subhaana man, sell Yàlla, Yàlla mi nga xam ne yaraa nii ma ngi may gis fii ci ñetteelu doj bi. Subhaana man, sell ñeel na Yàlla mi nga xam ne yasmaa mi ngi dégg kalaam yi sama wax. Subhaana man, sell ñeel na Yàlla mi nga xam ne yaarifu xam na makaan yi sama place fii ci ñetteelu doj bi. Subhaana man, sell ñeel na Yàlla mi nga xam ne laa yansaani du ma fàtte mukk mukk fii ma nekk ci place ci ñetteelu doj bi. Gis nga ko noona, Moussa xam nag kon ki dul fàtte sax wu nekk ci ñetteelu doj, dëgg-dëgg du fàtte sama njaboot boobu. Gannaaw si gi nag ndeysaan soxna sa nekk foofa, benn sàmm xàmmeem kër Suaybu, ne ko waaw yow xàmmeewu ma la kër yonent Yàlla Suaybu, mu ne ko axaakay doomam la, mu jël ko yóbbuwaat ko. Moussa dem songi Firawna ba mbiram jeex, mu doog a gisewaat ak soxna sa. Waaye gis nga ko noona, kon képp kenn rek Yàlla xam na sa adresse ak sa dëkkuwaay. Mustaqara boo demee Ibnu Mas'ud li mu ko firee mooy ruuxu waajur yu jigéen yi, fi doom yi nekk ci waajur yu jigéen. Mustawdaa moom mu firee ko bi maanaam fi ñu lay denc boo génnee àddina, moom noonu la ko firee. Waaye wërsëg moom Yàlla rek moo ko yor, ndax wërsëg dafa mel ni dee, boo xëyee da ngay daw wuti ko, moom mi daw wuti la rek. Moo tax ñaari wamaa yi nekk ci alxuraan bi, wamaa min daabatin fil ardi ak wamaa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Benn bi maam ñaari tool la, benn bi moom Yàlla moo ko waral boppam, ab toolam dana ko bay ba mu mat, Bi ci des nag suñu tool la. Waaw, mooy lan? Dëgg-dëgg fexe ba am yiw wuñ mën a yóbbu ca bàmmeel ya. Xasanatun takunu lil maadi. Waaw kay, wa dirhamun maasi lil baadi, loolu Alaaji Maalik woon ca xantarodu murid. Doomu aadama kay ñaari soxla rek moom la war a am, ñaari yitte, ñaari soxla rek la war a am ñett. Ñaari soxla yi, benn bi mooy yiw woo jiital ci sa bàmmeel ak lan dërëm boo dundee bu lew boo dundee ak sa njaboot. Waaw, bu ñettee rek dëgg-dëgg def nga la warul def. Su ko defee nag nit ñi nag ñooy jàqale Yàlla ca waaram wa, bàyyi fa seen waar wa. Soo demee gis nga ko noonu, Sidna Ali moo tax mu bindoon ci jaaseem ji: ar-rizqu wërsëg maqsumun dañ koo séddale, wala aasilu mahrumun, waaye wal baxiilu masmumun. Loolu la ci bindoon. Su ko defee gis nga ko noonu, Ibnu Mas'ud wax ne ndax ànd naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ak Anas, nu dox ci àll bi ba mu yàgg, yonent bi jékki-jékki dégg benn picc bu sab. Si picc bi ma ngi nekk picc bu silmaxa gisul. Bu mu sabee, yonent bi ne na: xam ngeen li picc bi saba? Ñu ne xamuñu ko de. Mu ni dafay wax ne: yaa rabbi, yow sama borom, xalaqta ni bind nga ma, ama may silmaxa, wa ana man jaa'iun may ku xiif, faatixim nii nga leel ma. Ba muy wax loolu rek, benn njéeréer fettax fi leen naaw dugg ci gémmiñam, mu sàqame ko daal, biiram daal di fees. Mu jékki-jékki daal di sabaat di sant Yàlla. Yonent bi nee na: xam ngeen li mu wax? Ñu ne ko xamuñu ko de. Mu ni xaaral, dafa wax ne innahu yamadullah, maa ngi sant Yàlla, allasi buur bi nga xam ne lam yu'jizu lottul fi aadati huwa daifun, di ma leel te man ma nekk koo xam ne damaa silmaxa, mënumaa dem, mënumaa dikk. Moo tax daal wërsëg yi tabaarakallaahu wutin bi mën naa rafet. Soo sëriñ daar daana bind bu ñu agsee fii, bindoon na benn satar te jamono na ngeen rafetal fi talabil arzaq, ni ngeen wute wërsëg. Kama ataakum mu dikkee amrun mbir minal xallaaqi bàyyi ko ci Yàlla, ndax fa risqun wërsëg yadri xam na makaanaka sa place, kama dara comme ni mu xamee illaa mirati lu mel ni werante xon waa naka sa adresse. Kon loolu mooy li ci de. Moo tax mu ni wama min daabatin, amul jenn aji dukkat yoo xam ne ma ngi dukkat fil ard ci kaw suuf, ca bàyyi ma yaag ca nit ñaag ca yent yent ya, illa risquhaa lu dul ba wërsëgam alallahi Yàlla moo ko warlu, Yàlla moo ko tegoo. Dégg nga di wa yaalamu xam na moom Yàlla mustaqaraha, bi maanaa sa dëkkuwaay fi nga dëkk xam na ko, wa mustawdaa sa adresse xam na ko. Kullun ku mu ci, bi maanaa ñiy dukkat ci kaw suuf, seen dëkkuwaay ak seen mustawdaa bi. Dégg nga de, fii kitaabin mu ngi ci téere mubiinin bu fés. Su ko defee wa huwa moom Yàlla moomu nag, allazi mooy buur ba nga xam ne xalaqa moo bind asamawaati asamaani juróom-ñaar, dégg nga di, wal arda ak suufi juróom-ñaar, Yàlla moo ko bind de. Dégg nga de, fii sittati ayyaamin ci natt lépp juróom-benni fan. Ñii ne fan àddina yi la, ñii ne fan àllaaxira, waaye lu mën a xew rek fii sittati ayyaamin la Yàlla wax. Su ko defee na wakaana nekk na arsu Yàlla ba alal maa i ca kaw ndox ma wala di tiim ndox mi. Su ko defee foofu nag, loolu mooy lan? Wa kaana arsu alal maa i, aras ma nga ca, ma nga tiim ndox. Foofu dafa wax ne Yàlla dafa bind asamaan mu rafet lool. Asamaan nag boo ko séenee benn la waaye du lenn, lenn la waaye du benn. Moo tax fu mu ko fekk sëñ Babacar da koy def rek bi maanaam jamu mu annasu saalim. Waaw kay, da ko bind ci jawhar, Yàlla da ko bind mu rafet lool. Bi mu ko waree inauguré nag, mu woo malaayka yi ñu ñëw xool, mu rafet lool, mu yéem leen lool, ñuy wax ci seen xel na ndax buur bi mën naa bindaat lu rafetee nii. Biñ ko waxee rek, Yàlla xool ci bëtu xëy baam xaras, xaras jékki-jékki di lux, di tremble, di lux, di lux, di lux ba nekk ndox. Waaw, ñu xam ne bu ñu waxaatee tamit Yàlla day bindaat lu gën a rafet lool rek, ñu ni pat. Su ko defee nag mu bindaat beneen xaras nag, moo waral nga dégg mu ni wa kaana arsu alal maa'i, bu njëkk ba ruy rek ba def ndox, mu bindaat beneen ca kaw. Loolu lay wax si foofu. Ba demee tafsiru Qaasim dana ci wax lu bari, ba Ruhul Bayaan sax da ciy wax lu bari bari bari. Su ko defee nag Yàlla na maa def lii, li yabluwakum, ngir ma nattu leen, ayyukum, ana kan ci yéen, ahsanu amalan, moo gën a rafet jëf. Dégg nga de, ndax daal àddina waxoon naa fi ne këru jëf la, barzaq këru néggandiku la, waaye àllaaxira mooy këru fay. Moo tax Yàlla ne li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Léegi nag wala waat naa ni in qulta, boo waxee yow yonent bi, soo waxee yéeféer ne leen innakum naka yéen mabuusuuna, ñu ñuy dekkal ngeen bu ngeen dee min ba'dil mawti, gannaaw ba ngeen deexee, la yaqulanna, dana wax allazina gaañee xam ne kafaru ay yéeféer lañ, danañ ne in haza déet alquran ji ngay wax, muy wax mbiram deeg dekk di ñu tëkku, Du dara illa sihrun, ndere ay njibar, ndere njibar rek la, mubiinun bu fés. Danañ wax ne daal soo leen waxee ne leen yéen yéeféer yi dañ leen dekkat ci waxtaw dekki ngeen daje seen borom, daañu weddi, daañu la wax ne la daal alxuraan jii di wax waxu mbiram dekki du dara, ay njibar képp la, loolu lañ daan wax. Su ko defee nag mu ne leen, wala waat naa ni ba tey in aqar naa, bu nu yeexee nun Yàlla, al azaaba, mbugal mi, anhum wali fi yéeféer yi, ilaa ummatin, jëm ba jamono, dégg nga de, maadudatun, bu limu, mooy bu yàggul dara, la yaqulanna, danañu wax, maa yaxbisuhu, an lan moo téye mbugal ba ñëw. Yàlla na alaa waawee, ah, yéen a ngi wax mbugal mi, waaye bu ñëwee ngeen xam ne seen yoon nekku ci de. Yawma yaatihim, bis bu leen di dikkal moom mbugal mi, laysa masrufan, kenn du mën a wëlbati mbugal mi, anhum, walif leen, wa xaaqa, dana wàcc, bihim, ci yéen moom mbugal mi. Dégg nga de, maa mbugal mi nga xam ne kaanu nekkoon ngeen yësta si una di ko yéjji, mooy di ko kokkali, di ko mbëllee bii ci mbugal moomu de. Kon gis nga ko noonu, Yàlla nee na bu ma yéexee woon mbugal mi, daañ fi nekk di wax naan lan moo téye mbugal mi ba ñëwut. Loolu la ñuy nekk di ko wax, lan moo téye mbugal mi ba ñëwut. Yàlla nee na nag bis bu mbugal mi ñëw, amul kenn ko am kàttanal bi maanaam mën leen koo jeñal, kenn mënu ko, faaw mbugal mi day ak seen kaw. Su ko defee nag kon moom lay jàng léegi nag, mu ni wala waat naa ni in azax naa, sunu musalee, al insaana, nit, rahmatan, xéewal, rahmatan, wërsëg, dégg nga de, ak jàmm, min naa bu bàyyi koo ci ñun, su ma nasax naa, topp nu rocc bi maanaam, dégg nga de, xéewal googu, minhu, ci nit kooku, ci doomu aadama boobu, innahu, naka moom doomu aadama, la yëusun, dana xaddi, dégg nga de, kafuurun, dana goree di, dégg nga de, dana naagu, dana goree di. Doomu aadama moom bu nekkee ci jàmm rek nekk na ci jàmm, waaye su dëgg-dëgg leneen ñëwee lay doog a xam nag Yàlla Yàlla. Su ko defee nag sëñ Babacar baatu naxma ak darra lay bëgg a jàng. Xam nga naxmatu mooy xéewal goo xamante ne am nga xéewal, sëñ Ousmane, waaye dafa yem ci yow rek, maanaam xéewal gi daal feeñul ci say dëkkuwaay, feeñul ci say waruwaay, mooy xéewal goo xamante ne yaatuwut. Bu dee naxma nag mooy xéewal goo xam ne dafa yaatu bay feeñ ci sa dëkkuwaay, feeñ ci sa waruwaay, feeñ ci lépp. Loolu mooy xéewal boobu. Bu dee nag daru mooy lor boo xamante ne comme feebar boo xam ne kooku waxul mën na koo bañ a xam, mën naa tawat waaye ku waxul doo ko xam. Bu dee darra nag mooy feebar boo xamante ne ku la gëj a gis, bu la gisee rek daal di loxaam dem ci gim, daal di i di moom feebar na di. Loolu lay moo tax alxuraan yi fi la nga mën a teqale ba baat yi, léeg-léeg baat yi day xaw a tabaarakallaahu. Moom la wax ne wala waat naa ni in asaxnaahu, buñ musalee doomu aadama bi, dégg nga de, naxmaa, ah, xéewal goo xamante ne bu yaatoo yaatu la, mu feeñ ci léppam, baada darraa, gannaaw feebar, masat fu boo xam ne laal na ko, la yaqulanna, dana wax moom doomu aadama ne sahaba, dem na, asayiaatu, musiba yi, an nii walif ma, innahu, naka moom doomu aadama, dégg nga de, la farixun, ku bew la, faxuurun, kuy puukarewu la. Ah, la farixun, ku bew la. Moom nga jàngoon ne inna xaaruna kaana min qawmi Muusa fa baqa alayhim wa aataynaahu min alkunuusi maa inna mafaatihahu la tanuu'u bil usba ulil quwwa is qaala lahum qawmuhum laa tafrax. Ah kay, foofu la ñëw la, moo tax mu ni bi maanaam ku bew la, innahu la farixun. Inna Allaaha laa yuhibbul farihiin. Ok, léegi nag du bew mukk. Waaw, ñay bew daal ñenn rek la, mooy ñi nga xamante ne dëgg dëgg mënuñoo muñ nattu Yàlla yi. Moo tax mu ni illal lazina, ndaree gaa ñi nga xam ne sabaru, muñ na nattu ya, dégg nga de, wa amilu, ñuy jëf as-saalihaat, farate ak sunna yi, ulaayka, gaa yooyu, lahum, danañu am maxfiratun, njéggal, wa ajrun, ak payoor, muy yool, muy fay bu mag, kabirun, bu mag a mag, muy dugg aljana. Kon gis nga ko noonu, ñiy muñ nattu ya, Yàlla nee na leen yéen moom da ngeen am payoor bu mag a mag a mag, muy njéggalal Yàlla bu sax dàkk ak lan dee dem aljana. Kon dëgg-dëgg jullit piir dafay muñ. Moom la Alaaji maa ngi ne woon: waraddini bil qada rabbi musabbirani ala balaika ya rahmanu ya allahu. Waaw, sama bëgg-bëgg daal ak sama lépp, sama bëgg-bëgg diigal naa ko ci biir dogalu Yàlla rek, ci namu namu Yàlla rek. Waaw, muñ nattu ya. Léegi nag mu ne ko yow yonent bi, fa laallaka, moom la ko wax ne fa laallaka, ndax yow yonent bi, taariku, da ngay bàyyi baadama yuuxaa, dégg nga di, alquran ji nga xam ne wax yu nañ ko ilayka ci yow, wa daa'iqun xat, Sadruka sa dënn bii ci jottali gi nga leen di jottali aaya yi ñu bañ ko gëm, ndax loolu day xat ci yow ba tax du leen ko wax, day xat sax sa dënn ba tax du leen ko wax. Dégg nga di an yaqulu seen a wax, bu la neexee sëñ baaba nga taawel ko masdar, an yaqulu seen a wax ñoom yéeféer yi na law laalu teree woon unzila nga wàccee, bi maanaam unzila wàccee alayhi ci yonent bi kanzun magasin, mu am alal ju dul jeex, aw jaa wala bi maanaam mu ànd ak moom maahu malaayka, aw jaa wala dikk maahu ànd ak moom malakun malaayka, moo xam ne bu waxee ba noppi mu wax ne kii li mu wax dëgg la, Yàllaa ko yónni. Dégg nga de, Yàlla ne ko innama dumulul anta yow yonent bi nazirun aji waare rek nga, da ngay xuppe rek di waare rek, wallaahu Yàlla wakiilun moo maanaam moo sàmm ala kulli shay'in ci lépp lu mën a doon. Yonent bi kay Yàlla bu koy yónni du yabal malaaka, nit lay yónni ci nit ñi, waaye Yàlla kay du yónni nit, du yónni malaaka ci nit ñi, ndax malaaka bu ñëwoon fii mënoo koo roy, moom du lekk du naan du am soxna du nelaw, kon noo koy roy? Bu ñu lay yónni kay dañuy yónni ci yow loo xam ne mën nga koo roy. Ndax natt leen boo nekkoon di seetaan benn film, benn gaynde nekk ci di fàdd di fàdd di fàdd di fàdd moroom yi di wala muy fàdd, da nga ko fan lool, waaye doo bëgg a mel ni gaynde gi. Waaye bu doon film la boo xam ne daa gis benn acteur comme benn Van Damme, waaw, benn comme Van nu mu tudd, comme film kat bu mag ba Van Damme, waaw kay Van Damme laa bëgg a wax, waaw, wala ñoom jat li na xum, waaw, ñooñu noonu. Waaw, lu da ngay dem ba mu yàgg nga fan leen bëgg a mel ni ñoom, nga boo xëyee suba fii yëpp ngay nekk di wéqantoo ko lu nekk dugg ci. Waaw, boo dajee bëgg koo dóor ndax bëgg doon Van Damme, Van ba kii man Van Damme suur baa may sànni. Waaw kay, tabaarakallaahu, macha allah. Kon loolu la, maanaam da nga nit la Yàlla yónni ci nit ñi, waaye du yónni malaaka comme ni ko yéeféer daan waxee, daa war na yónni malaaka, déedéet, mu yebal ko muy ànd ak yonent bu waxee, déedéet, Yàlla nit lay yónni ci nit ñi, waaye du yónni malaaka. Su ko defee kon moom la wax si noonu. Léegi nag Yàlla ne am yaquluuna, wala dañuy wax ñoom yéeféer yi ne alquran ji Muhammad iftaraahu moo ko sos, moo ko duut, noonu la ko mag ñi daan firee. Déedéet, alquran yonent bi sosu ko de. Xul waxal leen bu dee yow yaa ko sos kay, fatu ñoom dañ indi bi xasri suwarin, bi maanaam ci 10 saar misli yi yu mel ne alquran ci balaaxa ci fasaaxa, muftariyaat yoo xam dañ koo sos de. Wa doow nanu woo man sataatum, képp ku leen kuñ mën a woo pour mu dimbali leen min duni laay ku dul Yàlla, in kuntum ndegam nekk nan saadiqiin di wax dëgg de. Léegi nag boo leen ko waxee, fa in lam yastajibu buñ wuyuwul lakum ci li nga leen di woo, faalamu ne ngeen xam ni annama dumu lu dul unzila wàcceef na alquran jooju bi ilmi laay ci xam-xamu Yàlla, ak it wa an lii mbir tey mbir, laa ilaha amul benn buur boo xam ne des na ko jaamu, jaamu nga am njariñ, ñàkk gaa jaamu dina jural lor, illa huwa ndaree Yàlla. Wax naa lii nag fa antum ndax yéen muslimuna ngeen gëm de. Bi maanaam istifham la bu yore maanaam maanaa amar ay aslamu. Waaw, moo tax ma ni fa wax naa lii waaye fa antum ndax yéen bi maanaam muslimuna ngeen gëm. Gis nga Yàlla wax na leen, dëkk na leen ci 10 saar yoo xam day fasaaxaa ni alxuraan amee noonu balaaxa, waaye mënuñu ko. Su ngeen seetloo nag alxuraan dafa nekk day toftale li commencé ci Baqara ba fii 10 saar la. Yàlla dikk ba fii ne leen fatu bi maanaam bi asri suwarin mislihi, waaw, indi leen 10 saar yu mel ne alxuraan ci fasaaxa ci balaaxa, waaye duñ ko indi de. Mun leen ni ngeen ci woo nag képp ku ngeen yaakaar mu jàppale leen ci, waaye mënuñu ko. Dégg nga de, moom la wax ne am yaquluuna ndax dañuy wax ñoom yéeféer yi ne iftaraahu alquran ji yonent bi moo ko sos. Xul waxal ne leen bu ma ko sosee kay dëgg-dëgg faatu indi leen bi asri suwarin ci 10 saar mislihi yu mel ne alquran ci fasaaxa ci balaaxa muftariyaat yoo xam dañ koo sos de. Léegi nag waddoo na ngeen woo man sataatum képp ki ngeen mën a woo pour mu dimbali leen dëgg-dëgg ci 10 saar yooyu min duni laay ku dul Yàlla, in kuntum ndegam nekk ngeen saadiqiina di wax dëgg de. Léegi nag yow yonent bi soo leen woowee fa in lam yastajibu bu ñu wuyuwul ci li ngeen di woo lakum ñeel leen, fa alamu na ngeen xam ni annama dum lu dul alquran ji unzila wàcceef na ko bi ilmi laay ci xam-xamu Yàlla, ak it wa an lii mbir lii mbir luy lii mbir tey mbir, laa ilaha amul benn buur boo xam des na ko jaamu, jaamu ko am njariñ, ñàkk gaa jaamu dina jural lor, illa huwa ndere Yàlla. Wax naa lii fa hal antum ndax yéen bi maanaam muslimuna ngeen gëm Yàlla de, ngeen tuub de. Léegi nag man kaana ku nekk yuriidu di bëgg alxayaatu dund addunyaa gu gaaw a jeex gi, wa zinataha ak taaram, kooku nu wa fi des na ko fay ilayhi mu jëm ci moom amaaluhum, ilayhi mu jëm ci ñoom amaaluhum seen jëf yooyu fiiha ci àddina, te waxum ñoom fiiha ci àddina laa yubxasuuna kenn du leen wàññi seen jëf yi de.
Ulaayka gaa yooya, allazina mooy gaa ñi nga xam ne laysa lahum déet di leen ñeel fi laaxirati ci àllaaxira, dégg nga de, illa naara ndaree safar, dégg nga de, wa xabita yàqu na da maa sanahu lan jëfoon fiiha ca àllaaxira, lan jëfoon lépp ci àddina yàqu na fiiha ca àllaaxira, wa baatilun neen na maa kaanu lan nekkoon yaamaloon di ko def de. Gis nga ko noona, Yàlla na leen képp koo xam ne da ngaa bëgg ak dund gu gaaw a jeex gi muy àddina ak taaram. Taaram nag du dara du dul suyyina linnaasi hubbu shahawaat min an-nisaa wal baniin wal qanaatiri muqantara min az-zahab wal fidda wal xayli musawwama, noo ko Alquran wax ba mu jeex. Loolu rek dëgg-dëgg moo leen sonal. Yàlla nag ne ku bëgg àddina ak taaram, nun Yàlla daan ko fay jëfam fii ci àddina, te kenn du leen wàññil nag seen jëf yi, dara du leen ko wàññil. Ëllëg àllaaxira nag duñ fa am benn cër du safara, Yàlla ci Yàlla musal. Su ko defee nag mun lan liggéeyoon lépp ci àddina, ndax nag jëf ju baax ji pour mu mën a tekki dara ci awal xiyam, faaw dafay ànd ak tudd baatab seede bi. Waaye comme ñoom li ñuy jëf lépp àndut ak gëm Yàlla, àndut ak tudd baatab seede bi, moo tax mu ni maa sanau fiiha wa baatilun maa kaanu yaamaluuna. Dañ nekkoon di ko jëf lépp neen la, lépp caaxaan la. Léegi nag ma ngay wax bi maanaa afa man kaana ala bayina. Bayina mooy lan? Mooy fitra rek, mooy cellu te Sëñ Babacar dañ jàngoon. Doomu aadama bi, yonent bi dafa waxoon ne kullu mawludun yuladu alal fitra. Waaw, benn kay fa abawaahu, ñaari waajuram, yuhawwidaani yi ñoo koy def yahud, aw yu nasraani, wala ñu def ko nasaraan, aw yu majusaani. Waaw, loolu lay wax si noonu, mooy fitra rek. Moo tax mu ni afa man, ndax jullit ba nga xam ne kaana nekk na ala bayinatin ci cellute min rabbihi gu bàyyi koo ci boroomam, kooku ndax dëgg-dëgg mën naa yem ak ab yéefar? Dee duñ yem, ndax cellute googu moom mën nga sa ñëpp la ko Yàlla defal. Waaw, cellute googu moom nag ñëpp la ko Yàlla defal. Xam nga benn arab yu Sëñ Babacar dañ ko laaj na ko ndax Yàlla am na. Comme moom musul jàng benn téere tawxiid, musul dem ci benn université boo xam ne dañ fa jàngale tawxiid, jàngul benn téere, ñu laaj ko ndax Yàlla am na. Fekk mu ngi ci àll bi ndeysaan, mu jékki-jékki gis benn neefere giléem rek, mu ni albaxratu tadullu ala albaxiir. Neefere giléem bii dafay tegtale ne kay giléem am na, ndax bu giléem amul woon neefere giléem bi du am. Loolu lan moo ko wax loolu? Mooy fitraam, cellu tegi. Waaw, wal ak lan, wal asaru jeexintalu tànk, tadullu day tegtale alal masiir yi ne am na ko dox fii ci àll bi. Wa samaaw asamaan saatul abraaj kay boroomi buur, wal ard ak suuf saatul fijaaj kay boroomi mbedd. Waaw, tadullu day tegtale alal xayyul qayyum ne xayyul qayyum am na. Lan moo ko wax loolu? Mooy fitraam. Waaw, mooy cellu tegi. Moo tax mu ni afa man kaana, ndax afa man, ndax jullit ba nga xam ne kaana nekk na ala bayyinatin ci cellute min rabbihi gu bàyyi koo ci boroomam. Dégg nga Yàlla yëmu sax ci cellute googu mën a defal, su ko neexoon yem ci, waaye wa yatluuhu bi maanaam mu toftal ci shahidun ab yonentu laa wax, minhu bàyyi koo ci Yàlla, mu toftal ci ab yonentu bu bàyyi koo ci Yàlla. Dégg nga de, wa yatluuhu mu toftal ci shahidun ab yonentu minhu bàyyi koo ci Yàlla, mu ñëw di la gën a tabaarakallaahu leeral cellute googu. Waaw, buy alastu bi rabbikum. Kon dëgg-dëgg gis nga Yàlla. Léegi nag Yàlla nag di wax ni loolu noonu muy fitra boobu tàmbaliwul rek ci yonent bi, waaye ba ca yonent Yàlla Muusaa sax, ca téeréem ba sax dëgg-dëgg ma nga ca. Moo tax mu ni wa min qablihi, jëkk na yonent bi, bu la neexee nga ne wa min qablihi jëkk na alquran. Dégg nga de, kitaabu Muusaa, téere yonent Yàlla Muusaa ba, téere ba nag imaaman royuwaay la, wa rahmatan yërmande la. Ulaayka gaa yooyu nga xam ne Yàlla mu leen defal fitra, dégg nga de, muy celto googu, ñoom yuuminuun danañu gëm bii ci alquran jooju. Wa man yakfur ku weddi bii ci alquran jooju minal ahzaab ci mbooloo yi, kooku fa naaru safara maw'iduhu mooy digam, dégg nga de, mooy dëxalam. Fala taku bul nekk nag yow yonent bi fii miryatin di sikk sàkk minhu ci alquran. Innahu naka moom alquran alxaqu dëgg gu sax dàkk la, dégg nga de, melawu sa melaw borom la, min rabbika gu bàyyi koo sa borom. Walakin li fi nekk aksara naas li ëpp ci nit ñi laa yuminuuna gëmuñu de. Léegi nag waman azlam kenn gën ta mën a tooñ, dégg nga de, mi man ci waa ji bon ja nga xam ne iftara ma ngay sos kasiban ay fen alallaay di ko teg Yàlla. Ulaayka gaa yooyu di sosal Yàlla ci bokkaale ak naan am na doom, yu'raduna diif na gaaral leen, mooy diif na wane leen ala rabbihim ci seen kanamu borom. Su ko defee wa yaquulu daa di wax al ashhadu malaayka yi daan seedi seen jëfe muy kiraaman kaatibiina ya'lamuuna maa taf'aluun na xë yëgal ni ulaayika gaa yii allazina mooy gaa ñi nga xam ne Kazzabu, weddi woon nan, dégg nga di, ala rabbihim, seen borom. Ñoom de alaa waawee fii ci yawmal xiyaam, laanatullaahi, soril yërmande Yàlla mooy rëbbum Yàlla, ala zaalimiina, wàcc na ci tooñkat yooyu de. Mooy ñan? Allazina, mooy gaa ñi nga xam ne yasudduuna, dañuy tere, dégg nga de, nit ñi an sabilillahi, walif ñu gëm yoon, gëm yoonu dëgg wa, dañuy tere nit ñi yoonu Yàlla ba, wa yabquunahaa, ñiy wutal diine ji, iwajan, ay dëng-dëng, wa hum ñoom ba tey kaafiruna, way weddi lan, billaaxirati, ci àllaaxira de. Kon dëgg-dëgg gis nga ko noona, xiwajan ak xawajan du benn. Xiwajan mooy dëng goo xam ne dëngu maanawi rek la, comme nit ki naan sàngara, mu romb lay dem nga ni diw ak a dëng, ndax lan? Day naan sàngara wala day tux. Nga dëng boobu mën laajo fu mu nekk nii, mënoo dem rek teg sa baaraam. Bokkut ak bant bu dëng. Bant bu dëng nag, comme bant bu ni muy dëngee, nga gis ko xam daa dëng, danaan loolu mooy xawajan, mooy dëng boo xamante ne bi maanaa ay yu la. Loolu moo tàqale, moo tax mu ne wa yabquunaa, ñuy wutal diine ji, xiwajan, ay dëng-dëng. Kon gis nga ko noona, Yàlla nag wax na leen ko, dee leen daal dëgg-dëgg ñi nga xam ne dañuy weddi seen borom, di yëf na leen a gaaral ëllëg ci seen péncam Yàlla, ci péncam Yàlla des na leen gaaral foofa. Su ko defee nag, ñu gaare seen kanamu borom, malaayka yi seede ne lii ñoo ko waxoon, lii ñoo ko defoon, ndax kiraaman kaatibiina ya'lamuuna maa taf'aluun, ñoom moom tabaarakallaahu dañuy fuuglu sa jëf yi, raqiib ak xatiid, tabaarakallaahu. Loolu la wax foofa. Su ko defee nag Yàlla nag ñii mooy ñi nga xamante ne ñoo doon tere nit ñoo gëmuñu ba noppi toog ci yoonu gëm ba, ku bëgg a gëm rek tabaarakallaahu nu wëlbati. Loolu la wax si noonu. Ulaayka gaa yooyu mooy ñi nga xam ne, ulaayka gaa yooyu lam yakunu nekkunu mu'jizina di mën a rëcc Yàlla fil ardi ci àddina bi. Wa maa kaana nekkul lahum ñeel leen min awliya kenn kuy méngoo leen min dunillahi ku dul Yàlla. Amul kenn ku leen mën a, ku mën a méngoo leen ëllëg ci péncam Yàlla. Ñoom yu daaaf def na ful lahum ñeel leen al azaabu mbugal mi, dégg nga de, ci seen kaw des nañ def mbugal mu tara tara tar, moo xam dañ koy ful. Dégg nga de, li waral ñuy ful mbugal mi ci seen kaw mooy maa kaanu nekkunu woon yastatiuuna di man as-sam'a dégg alquran, dégg nga, ba man caa waaroo. Dégg nga de, mubsiraat yi tamit yi ñuy gis, wa maa kaanu nekkuñu woon yubsiruuna di mën a gis kéemtaani Yàlla yi, man cee xalame kàttanal Yàlla, xam ne Yàlla rek lañ war a jaamu, nekkuñu woon ci loolu. Ulaayka gaa yooye, allazina mooy gaa ñi nga xam ne xasiru perte nan anfusahum seen bopp, perte ba perte sa bopp, wa dalla réer, dégg nga de, faddu anhum walif leen maa xiram yi nga xam ne kaanu nekkoon nan yaftaruuna di ko sos di ko jaamu. Gis nga ko noonu, perte nañ ba perte seen bopp ngir lan? Tabaarakallaahu, jaamu ay xiram ak ya ci aju. Su ko defee nag laa jarama sëñ Babacar, bu la neexee doon koy firee tarkiib, bu la neexee ci nga def ko xayru murakkab. Waaw, ndax al aqsaruuna maanaam alif ak laam bi af'ala tafdil la. Su boobaa nag boo ko defee tarkiib da nga naan laa jarama te dëgg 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 annahum naka ñoom fi laaxirati ci àllaaxira hum ñoom al aqsaruuna ñooy ñu perte. Waaw, soo ko defee nag xayru murakkab da nga naan maakaanu yaftaruna, sosal nañ Yàlla, waaye waruñu woon a sosal Yàlla, laa waruñu woon a sosal Yàlla. Comme sosal nañ ko nag, jarama war na annahum naka ñoom, dégg nga de, fi laaxira ci àllaaxira hum ñoom al aqsaruuna ñooy ñi gën a perte. Dégg nga de, léegi nag kon loolu la wax Yàlla nag ne ñoom day sosal nañ Yàlla, waaye dëgg-dëgg ëllëg péncam Yàlla bu ñu fa àggee daan xam ne ñooy ñi gën a perte. Léegi nag mu ni inna lasiina naka gaa ñi nga xam ne amanu gëm nañ alquran wa amilu ñuy jëf as-saalihaati farata yeeg sunna yi, wa aqbatu ñu mokk mooy ñu nooy ñëpp ila rabbihim ci seen kanamu borom. Ulaayka gaa yooyu asxaabu jannati ñooy mbooloo waa aljanna, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Hum ñoom xaaliduuna way béel lan, béel mooy dugg te doo génn, fii haa ci biir aljanna. Gis nga ko noonu comme na Ibn Ata Allah waxoon al Iskandari nee na bëri na sëñ Babacar mooy Yàlla goo xamante ne nit dana nekk ca mooy Yàlla ba mujj ca mooy Yàlla googa mu doxe ca tuub ba faf bokk ci ñu gën. Waaye bëri na topp Yàlla goo xamante ne danaa mujj yëkkati yëkkati ba nga mujj kawe kawe lu ay mbagg, yëkkati sa bopp ba mujj faf yàqule. Loolu yomb naa dégg, mooy Iblis ak Aadama rek. Iblis da daan ànd ci biir malaayika yi, du malaaka, waaye daan jaamu Yàlla ba àggoon ci niveau boo xam ne kawe woon na. Waaye keroog bu mu xëyee na bi maanaam xaala ana xayru minhu xalaqtani min naar wa xalaqtahu min tiin. Waaw, boobu la yàqule. Aadama yi bu ko Yàlla ne sujjóotal Aadama, mu ne ko du ma ko sujjóotal ndax maa ko gën, man ci leer lañu bind, ndax ci safara lañu bind. Moo commencé di rëy rëylu, Commencé di ko di xeeb aadama, te aadama ci ban lañ ko bind, loolu la doon wax Yàlla. Waaw, aadama mi nga xamante ne dañ ko joxoon ak kër lëmm na ko genn garab lañ la fi aaya, kër lëmm ñu jox la ko na la genn garab lañ la fi aaya, mu bu ko laal, mu laal garab ga, gis nga ko moom it la nga ca dal. Waaye gis nga ko noonu, rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasirin. Gis nga aadama fu mujj, waaw, ba mu tuubee jéglu Yàlla daal di mujj bokk tamit tabaarakallaahu Yàlla, waaw, tabaarakallaahu. Kon loolu la Ibnu Ataa day wax, bëri yaa na topp Yàlla boo xam ne daa mujj jural borom ak rëy rëyle ko kawe kawelu ak wootee màqaam mu mujj daanu ci kàmm. Waaw, waaye bëri na mooy Yàlla bu nit nekkoon ba mu ci tuubee ko la bokk ci ñu gën. Loolu mooy li ci nekk. Su ko defee kon loolu moo tax mu ne wa aqbatu ila rabbihim, ñi nga xam dañuy mokk, dañuy nooy ci seen kanamu borom. Kon gis nga ko noonu, loolu la wax. Ma ngay misaal nag jullit ak yéeféer du benn. Mu ne yéeféer yi dañoo ngumba gumba xol, seen bi maanaa làmmiñ yaag seen du mënuñ ca tudd bi maanaa baatu seede bi. Ñoom dañoo boole gumba ak tëx ak lépp lañ boole, duñ dégg, duñ gis. Mu nuróole nag ke mu nuróole kii ak silmaxa ak tëx, waaye nuróole kay njàccaar luy gis ak di dégg. Moom la jàng ne masalul bi maanaa fariqayni, misaalum ñaari kuréel yi, muy jullit ñi ak yéeféer yi. Mu ne yéeféer yi kal ahma, dañoo silmaxa silmaxa ak baatin, mooy gumba xol, wal athami ak ñu tëx tëxu biir, duñ dégg, mooy duñ gis alquran, duñ dégg waaraate, duñ gis mubsiraat yi xam ne dañ ci war a xalamee kàttanal Yàlla. Wal basiiri nag njàccaar yi muy jullit ñi, mooy ñiy gis, wa samiix ak di dégg waar yi. Mu ne ñaari ndax danañ yem? Déedéet. Waaw, hal yastawiyaani, ndax ñaari kuréel yi mën nañoo yem masalan ci misaal? Déedéet. Afalaa tadakkaruun, lu tee ngeen waaru waay? Loolu la wax. Xam nga sëñ Babacar, boo seetloo fii li mu waroon a wax mooy, bu doon ci waxinu nit dinaan dafa waroon a wax rek, dafa waroon a jiital maanaam wal ka samii wal basir, doogu indi kal ahma wal azam. Waaye jamono bii alxuraan di wàcc boobu yéeféer moo ëpp fuuf jullit, moo tax Yàlla jiital fii maanaam yéeféer yi doogu ci misaal bi, doogu indi waxu jullit. Boobu yéeféer moo ëpp fuuf, loolu rek a tax mu waxee noonu. Léegi nag ma nga noona, bàyyi na loola, ma ngay wax mbiram Nuux. Daa waxoon naa ci bopp saar bi sànq ne dana ci tudd xissa yonent yi, danay jàngal maanaam al aqida wal ibada, muy pas-pas ak jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ak pas-pas, ak boo amee pas-pas bu ne fan ngay mujjee, waaye ci ay xissa la la koy jaareele. Mu ngay jàng nag tabaarakallaa xissa yonent Yàlla Nuux. Saar yu màgg la wàcc, moo tax dafay tudd xissa yi yonent yi nga xamante ne ñoo jiitu woon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom lay tudd seen mbir. Bëgg koo defal wax ko na ko nag sa nit ñi li nga leen di woo buñ la ci nungutu wuy si, fi ma jaaroon nag ci xeetu yonent yu jëkkee rek lay jaar ak ñoom, muy nitu Nuux yaag Samuuda yaag, waaw, nitu Xaad yaag ñi mel noonu. Waaw, loolu lay wax si noonu. Nuux nag ab yonent la boo xamante ne moom lay jëkk tudd, ndax moom la Yàlla jëkk yoonal ci yonent yi. Waaw, mu yàgg ci nitam ñu lool, waaw, yàgg dafa lool ci ñoom. Waaw, ñu di woote nag ndeysaan, ñu weddi ko, mu indi leen ay layu leer naññ, waaye teewul rek ñu di ko saboote, waaw, di ko weddi. Def na ci ñoom at yu bëri bëri, daanaka ñu am na ci ñoom 1000 at yu manqué 50. Yàlla nag xamal ko ne ko nag sa nit ñi li jot a gëm rek mooy gëm, bay boo nga laaj gaal, ndax dama leen alak, dama leen di alak ci ndox laa leen di laa koy jaare. Soo defee gis nga ko mu daaj gaal gi def ko ñetti étage, guddu ñaayu gaal gi ba demee xas bi maanaam 300 xasabu la ci guddaay bi ci kaw hauteur bi, noonu la def. Waaw, moom Nuux buy daaj gaal gi nag ndeysaan, bu koy daaj bi ne ah waay ma góor ga nag dëgg nag dañoo xalaat nag naax naaxul, waaye naaxam gi nag léegi nag daa far dof nag foofu. Dëkk boo xamante ne amul géej, amul dex, amul dara, ngay daaju gaal nii di ko ree. Mu ne ah yéen a ngi may ree, waaye moo noppee xas naa leen ree de. Loolu leen doon wax. Ñu mujj di ko saboté, bu daajee gaal gi ñu dem di dugg ci gaal gi di fa tuur ay mbalit, di fa cabinet. Waaye Yàlla boo tooñee am nit Yàlla dalay fayee noo xamante ne doy waar la. Mooy dañu wax seen picc yeeg seen jàngoro ji li koy faj mooy ngeen duggaat ci biir cabinet yooyu, ngeen jël ko reex ko ci seen yaram yi ak mbalit mi, loolu moo leen di faj. Ñu def loola. Gannaaw si gi nag ca la noonu lay tuddee mbiram Nuux ba mu àgg mu daaj gaal gi. Su ko defee nag ñoom ñëpp Ñu di ko ree, di ko kokkale ko saboote. Waaw, noonu lay su paree dina tudd mbirum Nuux, mbirum Hud, yonent Yàlla Hud, tudd Saalix, tudd Luut, noonu la ko toppoo ak mbirum góor jigéen ñi, Ibrahima, Moussa, Suayb, ñoom ñëpp dana ko tudd. Moom lay bëgg a jàng si nii. Moom la jàng ne wala xatta dëgg-dëgg arsalnaa yónni woon na Nuuxan yonent Yàlla Nuux ilaa qawmihi ci aw nitam. Inni am nañu ko jàng, am nañu jàng an yi, waaye inni naka man nazirun aji waare laa lakum ñeel leen mu binun bu fes nu may waaree. Nuux ne leen li ma wax daal mooy an laa ta'budu ngeen bañ a jaamu illallah ku dul Yàlla, jaamu leen Yàlla te bañ ko bokkaale dara. Inni naka man axaafu ragal naa azaaba yawmin mbugalum bis aleykum wàcc ci seen kaw alimin ba di leen méttital de, ragal naa mbugal mu méttee métti dal ci seen kaw. Bi mu waxee loolu rek, VIP yi mooy mbooloo bu fees bëti gaaya. Fa xaal daal di wax almalu mbooloo mu fees bëti gaaya allasina mooy gaa ñi nga xam ne kafaru ay yéeféer lañ. Dégg nga, ay kafaru boobu bi maanaam ay yéeféer lañ min qawmihi ci nitu Nuux. Ñoo ne maa naraaka gisuñu la yow Nuux illaa basaran ndare mbindeef nga mislanaa comme ñun. Yow dañ laa gis comme ñun rek nga, da nga am soxna ñu ami soxna, nga ami njaboot ñu ami njaboot, ngay bay ñuy bay, ngay sàmm ñuy sàmm, tëkkale ko seen bopp. Waaw, loolu daal lii nag yàgg na, maanaam boo seetloo lu mel nii, saa boo wootee, saa boo ab yonent ñëwee wala kuy ñëw di woote, day ñu gën a ñooy VIP yi nga xamante ne Yàlla daf def seen doom seen loxo jot seen gannaaw, loola da leen di puus ba dañuy am rëy ba duñ gaaw a gis kéemaan yi nga xamante ne moom lañ leen di wan, ndax ñoom gisuñu, amuñu leen, amuñu dara lu leen métti, amuñu dara lu leen naqari, ndax jekku nañ jamono. Moo tax mu wax ni mbooloo ma fees bëti gaay, mbooloo mi nga xam ne buñ toogee taxawee ne dëgg-dëgg dañuy fees bëti gaay. Waaw, moo di olof naan kenn feesu sama bët. Loolu lañ wax Nuux nag, ñu ne ko nag yow gis nañ la ngay mbindeef comme ñun. Léegi nag ñu ne ko wamaa naraaka, te gis nañ la ba tey yow Nuux, wamaa naraaka gisuñu la ittabaaka topp la illa llaziina ndare gaa ñi nga xam ne hum ñoom araazilunaa ñoo gën a suufe ci ñun, mooy sàmmkat yeeg cuubkat yeeg tëgg yeeg yooyu ñoo la topp. Te ñi nga ñooñu sax baadiya ra'yi, maanaam da ngaa wax rek xalaatuñ ñu dugg ci sa diine ji, da ngaa këf seen xel, da ngaa naan seen xel yi. Waaw, da leen a teg xel rek, da ngaa wax rek nu gëm la. Waaw, xam nga fii bokkut ak la mu waxoon ca xaalu an nu'minu laka ba noppi wa tabaakal arzaluuna. Foofu sëñ Babacar arzaluuna yi ñoo gën a bëri. Waaw, dañoo bëri, moo tax mu wax ni wa tabaakal arzaluuna. Fii nag dañoo bëriwul, moo tax rek mu wax ni araaziluna. Waaw, xam nga dañoo jàngoon ci naxu ba mu ni al idaafa wa tanwin tadullu ala al ihaatati wa taqlil. Idaafa dafay wane ni, dafa wane maanaam mbir mi peeg boo ko peeg ak tuuti néew gu néew. Fële nag arzaluuna dañoo bari, moo tax mu ne wa tabaaka te topp la al arzaluuna ña gën a bëri. Waaw, loolu tax gis nga boo gisee araasilu dafa daaf, moo tax mu ni araasilu naa baadiya rek. Waaw, loolu lay wax al idaafa wa tanwin tadullu ala al ihaata wa taqlil. Loolu lay wax si noonu. Moo tax mu ni wama naraaka gisuñu la yow Nuux ittabaaka topp la illa llaziina ndare gaa ña nga ne hum ñoom araasilu naa dangaa ñoo gën a suufe ci ñun, te ñoom sax baadiya ra'yi dangaa wax rek ñu gëm la, xalaatuñ, dangaa këf seen xel yi. Wama naraa gisuñu, dégg nga de, min fadlin genn ak tane lakum di leen ñeel alay naa yéen ci, lakum di leen ñeel alay naa ci ñun, yéen ñi ànd ak Nuux, gisuñu genn tane bi ngeen ñu tane bi ngeen dalee ànd ak moom ba léegi. Bal li fi nekk nadunnukum fooge nañ leen, njort nañ leen kaasibiina ñoo xam ne ay fenkat ngeen. Lii lañ leen doon wax. Léegi nag xaala daal di wax, dégg nga de, moom Nuux na yaa xawmi yéen sama nit, araytum wax leen mooy soloo leen ma, in kuntu ndegam nekk naa ala bayyinatin ci lay wu leer nañ min rabbi gu bàyyi ko ci sama borom, wa aataani itam jox ma rahmatan nubuwa min indihi gu bàyyi ko ci moom Yàlla, fa hum yet daal di nëbbu aleykum ci yéen. Waaw, léegi maanaam an nulzimu, ndax damay forcé ku mu yéen haa nubuwa gi? Déedéet. Wa antum te yéen kaarihuuna way sib ngeen lahaa nubuwa gi. Ndax dama leen di forcé nubuwa gi? Du leen ko forcé. Gis nga an nulzimu kumu haa, kooku ki dañu woon damir bu fekkee dafa nangu nañu taqale ko, bu ko teqale. Ba demee kooku loolu la wax. Moo tax mu ne an nulzimu kumu haa, day bañ nga wax an nulzimu kumu iyyaha. Waaw, loolu lay bañ. Moo tax kooku ne damir bu fekkee nangu na ñu taqale ko, bul ko teqale. Gis nga kon Nuux liñ ko wax, dañ ko ne, yow Nuux ne leen daal yéen, ñu ne ko daal yow gisuñu Genn nag tane ci ñi nga xamante ne ñoo la topp, te gisuñu genn tane buñ la tane, bu ñu tane bañ la talee topp ba léegi dañoo gën a dellu gannaaw, waaye tane wuñ te tane wuñ. Dañu leen a fooge sax ñoo xam ne li ñuy wax dëgg. Nuux ne leen nag su ma nekkee ci lay wu leer naññi boo xam ne sama borom la bàyyi ko, mu jox mu nubuwa, nubuwa gi lënt ci yéen, ndax dama leen di forcer nubuwa gi? Déedéet. Mu continuer moom wax Nuux ne leen: wa yaa xawmi, yéen sama nit, laa asalukum, laajuma leen, alayhi, ci woo gi ma leen di woo, maalan, alal. Man laajuma leen ak àllarba, laajuma leen ak weexal ci woo gi. Man yow ma damaa jiwoon. In ajriya, déet sama pay, illa alallaahi, lu dul Yàlla moo ko warlu. Ñu ne ko ne da ngay dàq ñenn ñi, comme nañu waxoon yonent bi, dàqal ñoom Bilaal ak Suhayb ak Aflax ak ñoom ñii nga xamante ne dañuy faste seen yére yi, ñu monte ñi dàq leen. Xam nga ñoom Walid ibn Mughira, yow sëñ Babacar, ak ñoom Abu Jahl daan nañ xool Bilaal ba mu yàgg ñu ne yonent bi: Bilaal dafa duggee àjjana, ko ñàkk xorom dugg àjjana. Loolu lañ daan wax ak ñoo yées waa ji. Waaw, ñu ne dàqal si gaa yi ndax ñu mën a ñëw toog, ñu buñ ñëw sax dugg si diine ji, mais il faut nga dàq ñi. Loolu lañ daan wax yonent bi. Yonent bi leen mukk. Loolu la Nuux waxaat fii tamit. Moo tax mu ne wa maa ana, déet man Nuux, bi taaridin, may dàq, allazina, gaa ñi nga xam ne amanu, gëm nañ Yàlla, ndax innahum, naka ñoom, mulaaqu rabbihim, waaye dajeeg seen borom leen ci waxtu dekki. Waaw, ñu ngi ñoom dañuy dajeeg seen borom ci waxtu dekki, mu fay leen. Walakin nii li fi nekk kay man araakum, gis naa leen, xawman, yéen ngeen nekk nit ñoo xam ne tajhaluuna, ñu réer ngeen yéen. Wa yaa xawmi, yéen sama nit, man yanzuru nii, ana kan moo may xettali, minallaahi, ci mbugalum Yàlla, in taradtuhum, bu fekkee dàq naa ñi ngeen may dàqloo. Afalaa tazakkaruun, lu tee ngeen waaru waay? Wala aqul, du ma wax, lakum, ñeel leen, indi, nekk na fi man, xazaa'inullaahi, màngasinu Yàlla. Du ma leen ko wax kat, du ma leen wax ne yor naa ay magasin, yor naa ay tool muy dox, déedéet, déedéet. Wala a'lamu, du ma wax, dégg nga de, wala a'lamu, du ma leen wax tamit ne xam naa alxayba, li fàddu, déedéet. Yàlla rek moo xam li fàddu, xanaa ku ko xamal. Wala aqul, du ma wax, inni, naka man, malakul, malaaka laa, du ma leen ko waxe. Wala aqul, du ma wax ba tey, li si ne ñeel gaa ñee xam ne tasdari, xeeb na leen, a'yunukum, seen bët, nan lan yutiyahum, du leen jox mukk, allahu Yàlla, xayran, lu baax. Déedéet, du ma leen ko wax de. Allahu Yàlla alamu, xam na, bi maanaam bi ma fi anfusihim, li nekk ci seen xel xam na ko, li nekk ci seen xol xam na ko. Waaw, inni, naka man, isan, bu ma ko defee, aji tooñ laa joo xam ne mina zalimin, dinaa bokk ci ñi nga xam ne dañoo tooñ Yàlla. Loolu la moo ko wax. Gis nga kon Nuux li mu leen wax, gis nga, in ajriya illa ala llahi. Ñaari yonent rek ñoo ko waxul, mu yonent Yàlla Muusa ak yonent Yàlla Ibrahima. Kii bàyyi taxam moo ko yar, kii Firawna moo ko yar. Moo tax duñ wax loolu ñoom. Soo defee gis nga Nuux wax na leen, ndax lii nag Nuux wax war na ku ne, war na ko wax. Kuy jiite mbooloo war ngaa wax nit ñi lu mel nii. Wala aqul lakum indi xazainullahi. Waaw, da ngaa wax nit ñi ne man yoruma ay magasin, ay tool muy dox de. Boo ko waxul nit ñi rek dañuy jàpp ne waaw, waaye lu nga dikku nit ñi. Nuux gis nga ni mu wax waa dëkk bi. Du ma leen wax ne xam naa li fàddu, du ma leen dig ne malaaka laa. Waaw, waaye yow toog ci taalib bu subaa nga ne fii laay fanaan, bu gannaaw subaa nga ne aras laay fanaan, bu gannaaw subaa nga ne fu ne nga bëgg faa fanaan. Di digg rek. Wax na leen yëpp du ma leen ko wax, wala aqul yi sax ni mu bëree. Su ko defee kon loolu la wax. Ñu ne ko dàqal sa gaay yi, mu ne mukk, ñii dañoo yaakaar dajeeg ëllëg yiwu Yàlla, dajeeg seen borom ci waxtoo dekki, kon du ma leen dàq. Léegi nag Nuux ku guddoon fan la, waxoon naa ko sànq, nu bu am nga rek, tabaarakallaahu, dafa yàgg. Su ko defee nag ñu ne ko yow Nuux, dàggasante nga ak suñuy baay, suñuy maam, ba suñuy maamaat dem, nga dàggante suñuy maam, suñuy maam dem, nga dàggante suñuy baay, suñuy baay dem, tey nag yaa ngi ci ñun. Mooy yow kañ ngi fiy jóge, kañ ngay faatu? Moo tax dafa yàgg. Moo tax xaalu, ñu ne ko yaa Nuuxu, yow Nuux, xat jaadalta naa, dàggasante nga ak ñun, fa aksarta, bari nga, jidaala naa, dàggasante bi nga dàggasante ak ñun de. Léegi nag faati naa, indil bi maa, ci mbugal mi nga xam ne ta'idu naa, yaa ngi ñu koy dikk, in kunta, ndegam nekk nga aji wax dëgg joo xam ne mina saadiqiina, bokk nga ci ñi wax dëgg. Waaw, bu fekkee li ngay wax dëgg la, indil mbugal bi. Nuux ne leen mbugal bi man yoruma ko, Yàllaa yor mbugal bi, moom waxtoo indi ko jotee rek dana ko indi. Xaala, daa di wax moom Nuux ne leen innama, du mu lu yatiikum, dana mu dikke leen, allahu Yàlla bii ci mbugal moomu, inshaa, bu ko neexee rek. Te wa ma antum, déet yéen, bi mu'jisiina, ngeen di mën a rëcc Yàlla, ngeen di mën a raw di rëcc di mucc ci mbugal moomu de. Léegi nag wala yanfaukum nusxi in aradtu an ansaxa lakum. Soo ko bëggee dégg sëñ Babacar, boo nee wala yanfaukum nusxi, da ngay teg ci in kaana allahu yuridu. Su loolu amul rek, iraadatu Nuux day jiitu iraadatullaahi, te loolu du jub. Moo tax da nga naan wala yanfaukum, du leen jariñ, nusxi, sama laaye biir man Nuux. Dégg nga de, in kaana ngay wax, in kaana, ndegam nekk na, allahu Yàlla, yuridu, di namm, an yughwiyakum, mu bewloo leen.
Su leen Yàlla bëggee bewloo kay, sama laaye biir du leen jëriñ dara. Moo tax mu ne in aratu, ndeem nekk naa an ansaxa, ma laaye biir lakum ñeel leen. Waaw, ndeem bëgg naa leen laaye biir, bu leen Yàlla bëggee bewloo du jëriñ dara. Soo ko jaaree noonu rek, iradatullaahi mooy jiitu iradatu Nuux, loolu moo gën. Mooy namu namu Yàlla mooy jiitu namu namu Nuux. Huwa moom Yàlla rabbukum mooy seen borom, te wa turja'uuna def la delloo leen ilayhi ci àtteb Yàlla. Su ko defee nag mu ni am yaquluna, ña ngay wax, dellu na ca mbirum yonent ba. Dégg nga de, loolu lay wax si noonu, loolu moom la ñuy wax i'tiraad. Am yaquluuna, ña ngay wax ñoom yéeféeri Màkka yi ne iftaraahu, alquran ji yonent bi moo ko sos. Xul waxal ne in iftaraytuhu, bu ma ko sosee, fa laaliya, bi maanaam war na ma, dégg nga de, wala war naa ijraami sama bàkkaar man la war, bàkkaar sos bi sama kaw rek lay wàcc. Waaw kay, wa ana man mi bari un aji set wicc laa, aji deñ laa bi maa tujrimuuna ci li ngeen def ci bàkkaar. Seen bàkkaar yéen a koy tegoo, sama bàkkaar maa koy tegoo. Su ko defee nag gis nga bàyyi na loola, mu wax nag delluwaat ci mbiram Nuux. Nuux nag fii la xàddee, mooy bi ko Yàlla waxee ne ko lan yuminu min xawmika illa man qad amana, maanaam sa nit ñi 80 jot a gëm, kenn sax du ci dolli. Waaw, xam nga yonent bi Yàlla bu dund 1000 at ak lu teg, def ko ci nubuwa, nga woote ba àggal amul lu 80 nit. Waaw, loolu yéeme na. Waaw, fii nag la xàddee nag, daal leen di ñaanal, ñaanal boobu mu leen ñaanal. Waaw, day Yàlla nag rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaara, kenn kenn ci ñoom rek bu mu des ci kaw suuf. Ah, Nuux borom mel na. Waaw, loolu mooy li ci ne. Waaw, gis nga ko noonu xisaab Yàlla da ko wax ci Alxuraan lu bëri bëri, dara lëntu ci, takkaraat na ko ay yooni yoon. Waaw, fi mu jaar ak ñoom, fi mu jaar ak nitam ñi ñëpp, yaa sax ci seen biir yàgg fa lool. Waaw, fa labisa fiihim alfa sanatin illaa xamsiina aaman, mu nekk ci seen biir di woote. Waaw, ñu Yàlla yónni mu def 1000 at. Avant rek, avant ñu ko yónni, ñu ne dund na 40 ans, ñu ne dund na 100 at, ñu ne dund na 200 at. Waaw, mu nekk ci loola ba Yàlla yónni ko, mu dem a dem nag di woote, di woote nag ba Yàlla xamal ko nag ne lan yu'minu min qawmika illaa man qad aamana. Foofu nag la tàllal loxo ñaan Yàlla nag bu kenn desati ci ñoom ci kaw suuf. Léegi daal daajal gaal, mu daaj gaal ga def ko ni ma ko waxee, 300 xasabu. Waaw, ñaari côté yi, guddaay bi ak yaataay bi, fu ci nekk nekk 30 xasabu. Mu fekk la ko jiitu nag jëmbat na ay garab 4 at wala juróom, daa sonn gaalu Nuux 5 at wala 7 at, ñii ne 4 at. Ba demee tafsir Faxru Raasi wax na ci lu bëri bëri bëri. Waaw, mu ni mu def ko noonu di defar tool yi rek, di roose garab yi ba am lu mu ko mën a daaje. Waaw, mu di ko daaj. Moo tax gis nga Yàlla mu ko waxee ne daajal gaal gi ndax innahum muxraquun, dañu leen lab. Foofu sax nu xaw naa amul jaaxal. Xam nga xale boo ko waxoon na ko daggal ab yar dem xaar ba ci néeg bi, moom ñaar lay xalaat: benn dañ may dóor loo wala dañ may dóor. Nuux nag xam ne sax gars yi dañ koy dóorloo gars yi, waaye mu xalaate noonu rek. Moo tax muy feddali foofu ne innahum muxraquun, dana ko wax. Su ko defee gis nga ko noonu mu daaj gaal gi, ñëpp dugg. Waaw, lu lépp lu nekk fii ci àddina loo fi gis rek, loo fi gisul rek xam ne dafa dugg noonu, waaye loo gis fii rek dugg na ci gaalu Nuux ko, góor ak jigéen par paire la doon kii. Su ko defee buy nit nag moom 40 nit la, 40 nit yu góor ak 40 nit yu jigéen. Noonu la def. Ba mu demee nag ba mbaam war a dugg nag, Iblis kalaamitu ci geen bi, mbaam mu ne ko mënta yéeg rek, mu ko yéegal waay, mu kat nekkat boobu Iblis kalaamitu ci geen bi, ba mbaam di yéeg rek Iblis yéeg àndaale moom. Mu ci la ko nu waxee ne udxulu yaa malxun, duggal yow mi rëbb. Ñu dem ba ca kanam ndeysaan ñu gis benn màggat ci biir, ñu xaw ko xàmmee. Mu wax nag yow la kat, mu ne ko mën na Iblis, yow la def ba dugg sama gaal gi? Mu ne ko bi mbaam di yéeg laa ànd ak moom yéeg. Foofu nag la ko Iblis na ko Yàlla xamal na ma juróom, waaye naa la xamal ñett. Yàlla wax yu noonu na ko na la xamal ñaari te bàyyi benn. Waaw, ci la ko Iblis xamal na ko ñaar daal dinaa la ko xamal doomu aadama, maanaam mu ne ko ma iñaan day yàqal nit, day yàqal doomu aadama, iñaan baaxul. Beneen bi des mooy xir baaxul, ndax iñaan man moo ma yàqal ba ma lànk ba ñu sujjóotal Iblis, ba ñu sujjóotal aadama ba far yàqu. Aadama moom it gis nga ko noonu, xir moo ko gaal, moo ko yàqal ba tax tabaarakalaa mu laal garab gi génn àjjana ba Alxuraan wala taqraba hazihi sajara. Su ko defee gaalam nga daal départ, mu defar ko, daaj ko, ñëpp yéeg. Parce que léeg-léeg dem ba mu yàgg sax, jinax yi commencé bëgg a kej buum yi bëgg koo dagg. Su ko defee foofu Nuux Yàlla da koy wax na ko da ngay laal geenam ñay mu jóg, bu jógee muus muus jóg, jinax yi dañ delluwaat seen place. Ñoo la koy def. Léeg-léegi mbaam xoox bu waree jóg war a lekk li nekk ci biir comme mbalit, day laal gaynde rek kanam gi mu bëmm, su defee ñay jóg Mbaam bu doog a déplacé noonu doon toppoo daal daa moom organisation ñetti étage la ko def. Waaw, daal nga gën soo ko sol lu ci nekk dañ ko teg place. Yent yi nekk côté bi noonu la ko toppoo ndeysaan. Mu defar ko daal di départ nag weeru rajab la départ. Waaw, mu départ weeru rajab dem ba tabaarakallaahu muharram mu taxaw, mu daal di taxaw. Su ko defee gis nga ko ba mu taxawee nag ndeysaan bisu tam xarit, gis nga moo ko doon Nuux daan ko woor. Waaw, di ko woor. Gis nga bis la boo xam ne bis tam xarit boo gisee mag ñi fonk ko, maanaam fukki yonantu mën naa ci leen Yàlla joxe xéewal. Yonent Yàlla Moussa ci la ko Yàlla alagale ak Firawna. Waaw, ci lañ teqali ko ñoom ñaar. Buy ci yonent Yàlla Yankuba, ca la gisante waat ak Yuusuf. Gis nga ko noonu gannaaw bu mu jooyee ba bët yee dem ndeysaan, dinañ ci àgg xam naa ne gannaaw suba wala suba incha allah. Su ko defee yonent Yàlla Isa moom it gis nga ci la ko Yàlla xettali woon, wa maa xataluuhu wa maa salabuuhu. Noonu la def. Suleymaan ci la nguuram nga dellu si waate. Noonu la demee bi mu déparé nag moom gaal gi nag doj yëpp di bàkku, doj bi naan ci man lay teere, Uhud di bàkku, Abi Xays, Abi Xubays di da bàkku, Subayr di bàkku. Fekk boobu ndeysaan juudi yi moom ma nga dal rek, Yàlla daal di wàccee ko ci juudi yu muy dëkk boobu ca Iraq. Ñu nekk 80 nit, muy ca Sanaa, mooy capitalu Iraq. Boobu demee foofa la léegi fa lañ campé, daal di dëkk foofa. Ndeysaan bis boobu sax yonent bi mu dikkee gis ñoo yonent Yàlla Moussa yi di ko woor. Waaw, yonent bi ne leen bis bii lu tax ngeen di ko woor? Ñu ne ko Moussa da ko fonk, daan ko woor, danaan ko woor. Mu ne ko gën leen maa yeey ci Moussa, kon dama koy woor. Ndeysaan ba mu ko wooree ca déwén sa nag, ba mu ko wooree ba mu yàgg yow saxaaba yi ne ko ah, ñu ne suñ mbir mi mbiri yahut day bëgg a lënt kat, day bëgg a nuroo lool. Mu ne kon boo liggéey ci déwén sa laa koy woor, far Yàlla dogal balaa déwén saa ñu jële ko fi. Waaw, loolu mooy li ci nekk. Waaye gis nga Nuux doom joj di Kanaan, gis ngeen bu ngeen ko seetloo moo tax ñaan bu nangoo sonal borom. Gis ngeen Kanaan ca ndox ma la mujj, ca géej, ca lab ga la mujj des. Waaw, loolu dana ko wax si. Su ko defee kon ma jaar ci rek incha allah rabbi. Dégg nga de, moo tax moom yonent Yàlla Nuux mu ne wa uuhiya wax yoof na ilaa Nuuxin jëm ci Nuux, ñun Yàlla ñoo wax yu ilaa Nuux jëm ci Nuux, naka annahu li mbir te mbir lan yuminu du gëm min qawmi gis nañ illaa man qad aamana, lu ñu jot a gëm muy 80 yi. Kon nag falaa tabta'is bi maanaam bul sonal sa bopp rek, bi ma dégg nga de, bul xaddi bi maa kaanu sababu li ñu nekk yëf xaloon di ko def. Was naa yi na nga defar, mooy na nga daaj alfulka gaal bi ax yu naaj suñu xam-xam ci suñu sàmm ñoo koy sàmm. Wax yi naa ñun Yàlla ñoo ko wax yu, dégg nga de, xam-xam bi mu daaje gaal gi. Wala tuxaatim nii bul wax ak man, dégg nga de, fi lazina ngir aar gaa ya nga xam ne zalamu tooñ nan, dégg nga de, innahum naka ñoom muxraquuna dañu ne labal. Waaw, ñooñu bul wax ak mukk mukk pour défendre leen. Loolu la wax noonu. Léegi nag mu ni wa yasna ma ngay defar wala def ma ngay defar alfulka gaal ga. Waaye wa kullama marra saa bu rombee, dégg nga de, mala'un mbooloo alayhi ci Nuux, dégg nga de, min qawmi ci nitam ña, saxiru ñu fay ree minhu ci Nuux. Xaala daal di wax moom Nuux ne in tasxaru yéen a ngi ñuy ree min naa ci ñun, waaye fa innaa naka nun nasxaru daanu fay ree minkum ci yéen de, kama tasxaruna comme ni ngeen ñu reetaane. Su ma paree di ngeen xam seen yoon nekku ci de, fa sawfa ta'lamuuna xal si ngeen a xam, loolu tëddiit la. Léegi man yaati yi ana kan man ak yéen, man yaati yi ana kan lay dikkee man ak yéen adaabun mbugal, dégg nga de, yuxsihi bu koy gàccaal, wa yaxilu daal di wàcci adaabun mbugal alayhi ci moom muqiimun mu sax dàkk, mbugal bi sax dàkk ndax ba léegi dañ koy nettali. Dégg nga de, léegi nag nu wax di daaj gaal gi di naan dëkk bu amul ndox, Yàlla na ko boo paree sa fuuru mburu bee fi ngay lakkee mooy jékki-jékki rek déclenché fa la ndox may jur. Moo tax mu ne ko xataa isa jaa bu dikkee amru naa sunu mbugal wa faara dana fuur attanuura sa fuuru mburu bi. Xool naa ñu daal di wax Nuux ne ko ixmil yanal, dégg nga de, fiihaa ci gaal gi min kulli zawjayni tukkee ci bépp xeet ñaar ñaar, isnayni ñaar ñaar, dégg nga de, daal di dégg nga de, wa ahlaka ak sa waa famille muy sa njaboot, illa man sabaqa lu ko xam ne jiitu woon na alxawlu kàddu bu mbugal alayhi ci moom, dégg nga de. Léegi nag wa man amana ak ku gëm, dégg nga de, dégg nga de, ak képp ku gëm rek, wama amana du gëm nag maawu ànd ak yow illa qalilun dare lu néew a néew a néew a néew ñooy gëm. Waaw, loolu ilaa xam mooy 80 rek. Wa xaala daal di wax moom Nuux, léegi nag defar na gaal ga ma ngay départ, irkabu war leen fii haa ci gaal gi. Gaal gi nag li koy départ loo essence am mooy bisimillahi mujriha, su ko waxee rek gaal gi départ, waaye su waxee tamit bisimillahi mursaaha mu taxaw. Moo tax mu ne bisimillahi mujriha mooy essence su gaal gi, mooy moo koy départ, wa mursaaha comme bisimillahi mursaaha moo koy taxawal.
Inna rabbi, naka sama borom, la xafuurun, jéggalaa ko la ci képp ku nangoo jéggalu, rahimun, yërëmaa ko la ci képp ku nangoo yërëm. Wa hiya, moom gaal gi, tajri, ma ngay daw, bihim, ànd ak ñoom, fi mawjin, ci duusi géej yi, duus yoo xam ne nag day yëkkatiku, kal jibaali, ba mel ni montagne. Loolu moom ñi dem Barça wala Barça xam nañ ci dara. Man naa daa di woo Nuuhun Nuux, ibnahu, doomam ja, dégg nga de, muy Kanaan. Wa kaana, nga nekk na moom Kanaan, fi maazilin, maanaam ci di beru nële. Nuux na ko waral boo bëggee mucc, mu bañ. Mu ne ko yaa bunayya, sama ndoom, irkab, waral, ma'anaa, ci gaal gi, ma'anaa, ànd ak ñun, wala takun, bul nekk, ma'al kaafiriin, ànd ak yéeféeri de. Xaala Kanaan ne ko sa aawi, danaa làqatu ji, ilaa jabalin, ca montagne bële, fa laa jëm, fa laay làqatu. Yaxsimunii, dina ma aar, dégg nga de, moo may aar, minal maa i, ci ndox mi. Xaala Nuux ne ko laa aasima, amul benn rëcc tey, amul benn mucc, amul benn rëcc tey, al yawma, tey, min amrillahi, ci mbugalum Yàlla, illaa man rahima, lu dul koo xam ne Yàlla yërëm na ko. Fa muy waxee noonu rek, wax xaala daal di digale, baynahuma, seen diggante, al mawju, bi maanaa duusu géej bu mag, dégg nga de, daal dal ci seen diggante, mooy mu dal ci kawam, mu lab. Fa kaan daal di mu daal di mujj nekk moom Kanaan aji lab yoo xam ne minal mughraqiina, bokk na ci ñi labal ca biir ndox ma. Léegi nag foofu nag asamaan doon sottiku, suuf si di sottiku ndox, moo tax ndox mi teewoon a taxaw. Waxiila daal di wax, loolu nag Yàlla rek ko man, moo tax Yàlla wax loolu. Waxiila daal di wax yaa ardu, yow suuf, ibla'i, maanaam ibla'i, yaa ardu, yow suuf, ibla'i, maanaam nga ñiisal, maanaam ngaccal, naanal, maa aki, sa ndox mi. Wa yaa samaaw, yow asamaan, iqla'i, séwatal, mooy sa ndox mi. Bu mu ko waxee rek, wa xiila daal di ñiis almaa u, ndox mi, ndox mépp daal di jeex. Waxu dee ñu daal di jeexal tàkk al amru, bi maanaam seen mbir, dégg nga de. Aha, wa léegi nag gaal ngay daw, wastawat, taxaw na, alal juudi, ca doj bu ñuy wax Juud, dégg nga de. Waxiil daal di wax, dégg nga de, bu'dan, sori yërmande Yàlla, lil xawmi, ñeel na nit Nuux yi, az-zaalimiin, ña nga xam ne ay tooñkat la. Foofu nag Nuux doo ko fàttaliku doom ji, te waxoon na, waxoon ta diggante woon na ak Yàlla, ndax da ko waxoon ne ko, maanaam, duggal ci gaal gi, dinaa la musal yàgg sa waa kër. Nubuwa nag, amuñu doomu deret. Nubuwa moom, ki bokk ak ñoom diine rek, kooku mooy seen doom. Waaw, loolu mooy li ci ne. Mu war a Nuux nag fàttaliku doom ji, comme doom ji moom bokkul ci moom, bokkul ci ñoom moom, mu muta kii mooy, waaw, du doomi dara. Kanaan moom lay wax si nii. Moo tax mu wax ko ne ko, wanaa daa di woo Nuuhun, yonent Yàlla Nuux, rabbuhu, boromam, ne ko, fa xaal daa di wax, rabbi, sama borom, inna ibni, naka sama doom ji muy Kanaan, min ahli, te bokk ci sama famille. Ah, gisuñu ko de. Fii nag day am, day pour nga dégg ko, day am taqdim suñu Babacar. Bi waxee loolu rek, xaala, Yàlla na ko, yaa Nuux, yow Nuux, innahu, naka Kanaan moomu, laysa min ahlika, bokkul ci sa famille, bokkul ci sa doom. Waaw, ndax nag nubuwa moom doomu deret, doomu deret, amuñu doomu deret, doomu pas-pas rek lañu am. Bi mu waxee loolu rek, Yàlla ne ko, Nuux daal di tontu ne ko, wa inna wa'daka, man day li ma jaaxal mooy wa inna wa'daka, naka sa dig, alxaqu, dëgg, loo ma sa wax rek loolay am. Foofu nag Yàlla ne ko, ah, innahu, naka sa doom jooju, xamalun, jëf jim jëf, xayru saalihin, jëf ju baax. Waaw. Nuux daal ne ko nag, ah, wa anta, te yow, ahkamu, tey de atte nga, alxaakim, yaa andu ahkamu, yow de ahkamul xaakimin, yaay ngën ji atte waa ko ni, am daal ñu dàq atte, yaa leen dàq atte. Foofu noonu la Nuux wax, atte nga de, sa atte bi daal xamu foo ko jëlee, waaye tey atte nga moom. Bi mu waxee loolu, Yàlla ne ko, falaa tax, xam nga ne maay ngën ji atte waa kon nag, falaa tasalan, bul ma laaj, maa laysa laka, loo xam ne ñeel la, bii ci li may laaj, xilmun, benn xam-xam. Waaw, inni naka man, a'izuka, maa ngi lay waar man Yàlla, an takuna, ci nga bañ a nekk yow Nuux, aji réere ma joo xam ne minal jaahiliin, da ngay bokk ci ñi ma réere ba xam ne man lu ma àtte noonu la. Foofu noonu ko koy dégg. Su ko defee nag, ah, Nuux ne man dama doon laaj rek, fekk dafa bëggoon dugg ci xam-xam yoo sirrul qadri. Waaw, fa la bëggoon a dugg. Yàlla na ko nag loolu man rek maa d'accord ci xam ko, xanaa ku ma ko xamal rek. Xaala daal di wax moom Nuux, rabbi, yow sama borom, innaka man, a'uuzu, maa ngi muslu ngay wax, dégg nga ni, an as'alaka, ci laaj bi may lay laaj, maa laysa lii, loo xam ne ñeelu ma, bii ci li may laaj, mun benn xam-xam, maa ngi muslu bi nga ci yow. Wa illaa taxfir lii, soo ma jéggalul, wa tarham nii, yërëmoo ma, kon de akun danaa nekk aji sooy joo xam ne minal xaasiriin, dinaa bokk ci ñi perte. Bi mu waxee loolu rek, Yàlla na ko nag dama doon leeral rek, dama doon leeral rek. Xëy na daal di wax, yaa Nuux, yow Nuux, ihbit, wàccal, bi salaamin, ànd ak jàmm. Dégg nga ni, min naa, bu bàyyi ko ci ñun, wa barakaatin, ak barke, alayka, bu wàcc ci yow, wa ala umamin, ak bi maanaa ak xeet, ak mbooloo wala xeet mi man maaka mu ànd bi ànd ak yow rek, wa umamun, ak beneen xeet moo xamante ne sanu matti'uhum, danañu xéewe leen. Dégg nga de, bu fekkee jaamu nañ Yàlla, topp Yàlla, topp Yàlla.
Summa yamassu, ah noonu la, waaw, summa yamassuhum, dana mun laal leen bu fekkee mooy nan Yàlla, dégg nga di min naa bàyyi ko ci asaabul mbugal alimun ba di borom mu méttal leen. Léegi nag tilka xisam Nuux, tilka Nuux ak gaal gaal waa këram la ca nekkoon lépp, xew-xew yooyu min anbaa'il ghaybi, bokk na ci xibaar yi kumpa. Nuuxiihaa, danañu wax yu la ko yow yonent bi, ilayka ci yow, maa kunta nekkoo woon taalamuhaa di ko xam anta yow wala xamuka du caageen sa nit ñi de min qabli haazaa la njëkk dikku alquran. Kon nag fasbir, muñal, ndax inna la aaqibata, naka mujj gu rafet, inna la aaqibata, naka mujj gu rafet, lil muttaqiina, ñeen na ñi nga xam ne ñoo mujj ci ragal Yàlla. Yàlla na ko Yàlla defal. Su defee tabaarakallah ñu taxaw foofu suba ak jàmm, ñaan Yàlla barkeb alquran Yàlla sotti ko suñ kaw, waaw, sotti ko ci ñi teewlu tafsir bi yëpp. Waaw, tabaarakallah ñu ngi ndokkeel ñëpp, tabaarakallah waa daara ji, ndokkeel Baye Alpha, suñ Babacar, suñ daara Baye Pape, macha Allah, suñ Ousmane ak mboolem ñi teew tafsir bi ñëpp. Rasul ilahi rabbina amina min marin amma fa ahyanina matti lana rabbi tul umri jaayina fa am na fi dahri وصولنا في زمرة التاريخ مالك النبي الحريق نلو بالخليفة مبارك رب الأنام أحسن المدارك أمنحنا خم من الإيمان وهب لنا يا رب الإحسان لين قلوبنا من الإخلاص وسدنا يا رب الخلاص رب لنا هب سيئة العبدان ودمر لنا جود العدوان إلى خالق الإنسان على إمامنا أبي الفيدان أما الناس العرس كل البأس بسيخنا الوريث خير الناس. يا ربي يا رب صل على رسولي وسلما بالمصطفى المنصور مع سهاب آله الأبرار مع كوير الليل على بركة. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.